Linking word is a word that is used to connect words, phrases, and clauses. Linking word is a word that is used to connect words, phrases, and clauses. Donc tey li ngeen ko gisee ni moom la ñuy jël, moom mooy linking words, maanaam loo xam ne ni benn moo la boo xam ne comme yi ngay gis nii rek. Am nañ but, am nañ and, am nañ as. Danga naan as as, par exemple nga am as, am benn adjectif ci digg bi, tegaat ci as. Am nañ also, am nañ neither, am nañ ñuy wax ci mi neither ba tey, neither nor ou bien neither nor. Am nañ either or ou bien either or, not only but, rather. Am nañ aussi on the one hand. Donc but is used to join words and sentences that have opposite idea. But is used to join words and sentences that have opposite idea. Donc but dañ koy utiliser ci phrase boo xam ne nii idée yi bokkuñ. Comme ñu dem ci bii example: I am tired, but I will come. I am tired, but I will come. Maanaam loolu lu muy tekki mooy dama sonn wante. Donc but mi ngi noonu, mooy tekki wante dinaa ñëw. I will come. I am tired, but I will come. Donc boo ko xoolee danga ko xàmmee, moom lañ def rouge. Beneen exemple: his father is tall, but his mother is short. His father is tall, but his mother is short. Papam dafa am taxawaay wante, moo nekk but, donc moo nekk ñi def noonu lu xonq li, yaayam dafa gàtt. Papam dafa am taxawaay, his father is tall, but maanaam wante wala waaye, his mother is short, yaayam dafa gàtt. Donc but moo nekk noonu, moom moo tekki lu ñuy wax wante wala waaye. Amina's shoes are clean, but yours are dirty. Amina's shoes are clean, but yours are dirty. Dallu Amina yi dafa set wante sa yos dafa tilim. Dàll Amina yi dafa set waaye, wala nga ne ko wante sa yos dafa tilim. Beneen exemple: he can drive a car, but he can't ride a bike. He can drive a car, but he can't ride a bike. Mun na dawal woto waaye munta dawal vélo. Waaw, munta dawal vélo. Mun na dawal oto, he can drive a car, but wante he can't ride a bike. Donc foofu nga xool am nañ différence. Fekkee ay oto la, dañ naan drive. Fekkee lu ñuy comme ay fasa yooyu, ride. I will call you or send you a message. I will call you or send you a message. Li muy tekki mooy donc bi oo lañ jël, maanaam dinaa la woo, dinaa la woo wala moom moo nekk oo, wala ma envoyé la message, wala ma yónnee la bataaxal. Dinaa la woo wala ma yónnee la bataaxal. You can call me or Moodu. You can call me or Moodu. Mun nga ma woo wala Moodu, maanaam man ak Moodu. Mun nga ma woo wala nga woo Moodu rek. Ñu demaat ci beneen bu ñu wax neither nor. Am na ñuy wax ci mu neither nor. Boo ci wax baax na. Neither nor. Example: they neither come nor send someone at the meeting. They neither come nor send someone at the meeting. Maanaam ñëwuñ te yónnewuñ kenn ci ndaje mi. They neither come nor send someone at the meeting. They neither come nor send someone at the meeting. Ñëwuñ waaye yónnewuñ kenn. Ñi amaat beneen: neither Mbay nor Abdu will come. Neither Mbay nor Abdu will come. Neither Mbay nor Abdu will come, maanaam du Mbay du Abdu, kenn ñëwul, kenn du ñëw, wala Abdu Mbay kenn du ñëw. Donc du Mbay du Abdu. She is not only my sister, but she is also my mother. She is not only my sister, but she is also my mother. Nekkul sama mag kese wante sama yaay la ba tey. Waaw, sama mag la, sama yaay la. Beneen ñi am on the one hand Maanaam ci benn côté. On the other hand, ci beneen côté, ci benn wàll, ci beneen wàll, loolu lay tekki. On the one hand wala nga nekk on the other hand, donc ci benn côté, ci beneen côté. Example: on the one hand, she is my sister. On the other hand, she is my niece. Maanaam ci benn wàll sama rakk bu jigéen la wala sama mag bu jigéen la, ci beneen wàll nekk sama jarbaat la. On the one hand, she is my sister. On the other hand, she is my niece. Ci benn côté sama jarbaat, sama rakk la wala sama mag bu jigéen la, ci beneen côté nekk sama jarbaat la, sama jarbaat. Also, am nañ bi ñuy wax ci mi also. Also moom mooy ba tey, ndax ci doole rek. Example: he is my classmate. He is also my neighborhood. He is my classmate. He is also my neighborhood. He is my classmate. He is also my neighborhood. Sama camarade de classe la, maanaam ñoo bokk classe, wante ci mi sama dëkkandoo la. I forgot my keys, but Ali also forgot his phone. I forgot my keys, but Ali also forgot his phone. Maanaam dama fàtte sama caabi yi, wante Ali tamit dafa fàtte téléphone am. I forgot my keys, but Ali also forgot his phone. I will come in addition. In addition, Ali will come. I will come in addition, Ali will come. Dina ñëw rax ci dolli, Ali dina ñëw. Donc in addition moo nekk noonu, rax ci dolli. Despite. Despite moom lay français di wax malgré. Example: despite the heavy rains, they will come. Despite the heavy rains, they will come. Maanaam ak lu taw bi di ngand ngand, danañ ñëw. Ak luy taw bi di ngand ngand, danañ ñëw. Loolu lay français di wax malgré, donc despite. Everybody loves him because of his availability. Everybody loves him because of his availability. Ñépp ko bëgg ngir jàppandi la. Waaw, dafa jàppandil ba ëpp, moo tax ñépp ko bëgg, maanaam dafa disponible ba ëpp. Because of maanaam moom mooy ngir. Beneen example: I was late because of the traffic jam. I was late because of the traffic jam. Dama tardé ngir embouteillage. Donc because of day joxe comme ça conséquence, lu waral mbir mi am, moo nekk noonu. Donc beneen example: my phone was off. That's why I didn't call you. My phone was off. That's why I didn't call you. Sama téléphone dafa fayoon, moo taxoon woyu ma la woon, moo tax woyu ma la woon. Donc moo taxoon woyu ma la woon ba tey. My phone was off. That's why I didn't call you. Beneen example: I don't come on time because I had a meeting. I don't come on time because I had a meeting. Ñëwuma heure, ñëwuma heure dama am ndaxte dama amoon ndaje. Wala I didn't come on time fekkee dafa passé. I didn't come on time because I had a meeting.
Okay guys, thank you for listening to us. Thank you also for watching the videos. If this video is useful for you, don't forget to comment, to like the videos and to share with your friends. Thank you and have a nice day. Thank you guys.